Kon toujours moom booy sikk sàkka julli li ma julli ñaar la ak ñett la, jàppal ne ñaar la. Toujours del jàpp li gën a néew rek. Wala ngay sikk sàkka man li ma julli, man maa ngi ci ñaareel wala maa ngi ci benn bi, maanaam rakka bu njëkk laa nekk wala deuxième rakka laa nekk, jàppal ne ci premier rakka nga nekk. Wala man ci quatrième laa nekk wala troisième laa nekk, jàpp ne ci troisième nga nekk. Toujours rek del jàpp lim bi gën a néew. Voilà, bu defee nag nga continuer julli ga, waaye nag boo sëlmalee da nga sujjóot.
Abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. Ok, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu nuyu leen, ziyaara leen baax baax, di ñëwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Ashmawi. Incha Allah kon tey ñu war a jàng baabu sujootu sahwi, mooy buntub sujootu jamuj, sujootu njuumte lañuy wax sujootu sahwi. Boo ko defee kon képp ku ñuy doog a jot nga abonné, aimé, partagé ci liggéey bi la. Bunt bu am solo la nag, mooy bu dee da ngaa juum ci julli, juum boobee nag dana waral yenn saa yi nga sujjootal ko. Loolu la war a jàngale. Moo tax mu ne baabu sujjootu sahwi, lii mooy buntub sujjootu jamuj. Sujjootu wolof danaan jamuj, waaye mooy juum rek. Mu ne wa sujjootu sahwi, sujjootub jamuj, sajdataane ñaari sujjoot la, xabla salaamihi njëkk ab sëlmalam. In naqasa nem wàññi na sunnatan ab sunna mu akkadatan bu di buñ feddali. Nee na sujjootub jamuj daal buñ ko waxee ñaari sujjoot lay doon, mooy da ngay sujjoot toog sujjootaat, muy ñaari sujjoot yoo xam ne danga koy def avant ngay sëlmal. Boo taayaa ba taaya ji jeex ba dara desut lu may wax assalaamu aleykum, bala ngaa wax assalaamu aleykum moom la ñuy wax avant sëlmal. Nee na foofu nag da ngay sujjoot daal di toog sujjootaat, muy ñaari sujjoot. Kañ nga koy def mooy bu dee dangaa wàññi ab sunna boo xam ne sunna bu feddaliku la. Bu dee dangaa wàññi sunna boo xam ne sunna bu feddaliku la. Yatashahadu mu ne dana taaye lahuma ñeel ñaari sujjóot yooyu, wa yusallimu te muy sëlmal minhuma ci ñoom ñaar. Xam nga dangaa taaya ba war a wax assalaamu aleykum, fekk nga wàññi woon, ñu ne la kon da ngay sujjóot ñaari sujjóot avant ngay sëlmal. Avant ngay wax asalaamaaleykum da ngay sujjóot toog sujjóotaat. Léegi nag boo toogee da ngay taaya waat daal kon ci gàttal, doog a wax nag asalaamaaleykum, doog a sëlmal. Waaw, maanaam boo sujjóotee ñaari sujjóot da ngay toogaat nga taaya doog a sëlmal. Kon loolu mooy sujjóotu sahwi, sujjóotu jamuj ci kaw bu dee ne dangaa wàññi. Avant ngay sëlmal ngay sujjóot ñaari yoon daal di taaya daal di sëlmal, moom la ñu woowee qabla salaam. Jéggal ñu nag ci soñ mi. Wa in zaada nem dolli na sajdatan ab sujjóot, wa in zaada nem dolli na sajada na sujjóot ba'da salaamihi ci gannaaw ab sëlmalam. Nee na bu dee ne dangaa yokk nag, xam nga lee mu la doon wax mooy dangaa wàññi, bii paa nag moom dangaa yokk. Bu dee dangaa yokk moom dangay sujjóot après sëlmal. Boo taayaa ba taaya ji jeex nga ne assalaamu aleykum. Boo ne assalaamu aleykum dangay sujjóot daa di toog sujjóotaat daa di taaya doog a sëlmal. Nga xam ne kon sëlmal nga ñaari yoon. Bi nga sëlmalee sëlmal bu njëkk bi mooy julli gi jeex na, dangay sujjóot ñaari yoon nag daal di taayawaat daal di sëlmalaat. Noonu la ngay defee sujjóotu juumte bu dee ne dangaa yokk. Kon bu dee dangaa wàññi avant ngay sëlmal lay doon.
Bu dee dangaa yokk nag après sëlmal bi lay doon. Bu dee dangaa wàññi moom la ñuy tuddee xabla salaam, bu dee dangaa yokk moom la ñu tuddee baxda salaam. In naqasa nem wàññi na wa zaada te mu dolli sajada na sujjóot xabla salaamihi njëkk ab sëlmalam, li annahu ngir naka moom yu xallibu dana notal jaaniba naqsi wàlluk wàññi ga ala jaanibi ziyaadati ci wàlluk dolli ga. Nee na bu dee dangaa boole nag wàññi ak yokk, nga xam ne ñaar yëpp nga boole yow julli gi yokk nga ci, julli gi yokk nga ci, wàññi nga ci, boole nga ñaar yëpp. Kon bu boobaa nee na dafay sujjóot xabla salaam, ndax nee na bu boobaa côté wàññi gi moom lay ëppal doole ci côté dolli gi. Waaw, dafa boole yokk ci julli gi, wàññi it ci julli gi, def ñaar yëpp. Bu boobaa ñu ne ko da ngay sujjóot avant ngay sëlmal. Waaw, xam nga léegi boo toppee logique bi mooy daa waroon a sujjóot avant sëlmal, sujjóot après sëlmal, parce que boole na ñaar yëpp. Déedéet, waaye nag benn rek lay sujjóot, mooy avant sëlmal, mu yóbbaale après sëlmal ba. Wasaahi aji juum fi salaatihi ci ak julleem ala thalathati aqsaamin nekk na ci ñetti xaaj. Nee na kiy juum ci julli nag ñetti façon yii rek la mën a njuum, la ko njuumte mën a dale ci julli. Waaw, juum ci julli dañ koy xaaj daal ci gàttal kon ñetti xaaj. Waaw, taaratan léeg-léeg yashu dana juum an naqsi fardin ci wàññi ab farata min faraidi salaati ci fara min faraidi salaatihi ci faratay julleem. Bu njëkk bi mooy mu wàññi, mu juum wàññi ab farata. Waaw, yow dangaa juum nga wàññi farata ci faratay julli, lu mel ne rukon wala lu mel ne sujjóot wala lu mel ne jàng faatiha yooyu nga xam ne, wala lu mel ne sëlmal yooyu nga xam ne dafa nekk ay farata, nga juum wàññi ca benn. Loolu mooy bu njëkk bi. Bu boobaa nag falaa yujbaru deefu ko jàng, deefu ko defar bi sujjóoti sahwi ci sujjóotu jamuj, wala budda mënta ñàkk minal ityaani ci ak dikke bi ci moom. Nga xam ne wa in lam yadkur nem fàttalikuwut daalika loolee xataa sallama ba mu sëlmal wa taala te yàgg batalat yàqu na salaatu ak julle. Bu dee ne dafa juum wàññi farata loo xam ne ponk la, farata la, bu boobaa moom sujjóot xabla salaam ak après maanaam ba'da salaam du ko defar. Déedéet, déedéet, farata sujjóot du ko defar de. Farata moom danga koy indi moom jëmmi farata ci boppam danga koy def. Xam nga léegi bu doon sunna nga wàññi, dañ naan la dangay sujjóot mu remplacer, mu taxaw taxawaayu sunna ba mu daat koy defar daal. Dégg nga, même bu taxul taxawaayam it defar na ko. Mais farata moom boo ko bàyyee doo ne da ngay sujjóot rek sujjóot ba daat koy defar. Déedéet, farata da nga koy jëmmi farata ba ci boppam da nga koy indi nga def ko. Bàyyi woon nga ko mais weesoogul, da nga koy def. Waaw, nga xam ne léegi bu ko fàttee defu ko ba mu sëlmal ba mu yàgg wala mu sëlmal ba génn jàkka ja, bu boobaa julli googa yàqu na. Waaw, julli googa yàqu na. Kon farata moom faaw da nga koy dab dabaatal ci biir julli gi nga defaraat ko. Boo ko fàttee ba sëlmal mu yàgg, bu dee da ngaa sëlmal sax fàttaliku ko ci saa si mën nga ko defar, mais bu dee da ngaa sëlmal ba mu yàgg wala nga sëlmal génn jàkka ji dem sa yoon, gannaaw ba nga fàttaliku ne man bàyyi woon naa farata ci biir julli gi, waa julli googu yàqu na, julliwaat rek. Kon bu njëkk bi mooy nga juum bàyyi farata. Moo tax kon mu ne julli ga day yàqu wa yabtadi uha te mu koy tàmbaliwaat. Waaw, day tàmbaliwaat julli ga. Waaw, kàbbar kàbbaru armal daal li xaam commencé waat daal, day julli daal, day julliwaat. Wa taaratan léeg-léeg yasxoo dana juum an fadilatin bàyyi walis am ngëneel min fadaili salaatihi ci faratay ci ngëneeli julleem, kal xunuuti min ni ki xunuut wa rabbana wa lakal hamdu ak rabbana wa lakal hamdu aw takbiratin wala ab kàbbar waahidatin bi du benn, wa sibhu daalika ak yu nuroog yooyee, wa shibhi daalika ak yu nuroog yooyee, falaa sujjóoda déet ab sujjóot alay di ko war fii shay'in ci dara min daalika ca loolee. Yenn saa yi Mën naa bàyyi loo xam ne ngëneel la ci julli gi, luñ sopp la, nekkut farata, nekkut sunna, mais luñ sopp rek la. Lu mel ne mu bàyyi xunóot, wala lu mel ne mu bàyyi rabbana walakal hamdu, wala mu bàyyi benn allahu akbar ci biir julli gi, dégg nga. Bu boobaa ngëneel moom kenn du ko sujjootal, yëggut ci daraja ñu di ko sujjootal. Waaw, yaa ku bàyyiwul dara yéen a yam, da ngay bàyyi noonu rek comme si defoo dara. Waaw, ku bàyyi ngëneel, ngëneel kenn du ko sujjootal. Nga xam ne sax wa mata sajada, saa yu sujjootalee li shay'in ñeel dara min daalika ca loolee qabla salaami yi njëkk ab sëlmalam, batalat yàqu na salaatu ak julleem, wa yabtadi uhaa te mu koy tàmbaliwaat. Nga xam ne sax bu Yàlla defee nga wàññi ab ngëneel, nga ne ah man daal damaa wàññi, kon damay sujjoot avant sëlmal, kon nee na boo ko defee loolu sa julli ga yàqu na. Waaw, danga koy tàmbaliwaat nga julliwaat, ndax dangaa bàyyi loo xam ne dañ ne la woon mëtta sujjootal, yëggut ci daraja ñu di ko sujjootal. Boo ko bàyyee it yàqut julli ga, yàqut dara, dangay continuer rek. Waaye damaa fàtte xunóot, kon damay sujjoot ba'da salaam, xabla salaam, wala damaa wax waroon a wax rabbana walakal hamdu waxuma ko, wala damaa bàyyi benn allahu akbar, yooyu nga xam ne ay ngëneel rek la, wala damaa bàyyi subhaana rabbiyal azim wala subhaana rabbiyal a'la, dégg nga, wala damaa bàyyi, dégg nga, yu demee noonu nga xam ne dafa nekk ay mustahabaat yuñ sopp. Loolu moom nee na mëtta sujjootal. Waaw, te boo xëree ba di ko sujjootal sax sa julli yàqu. Wa taaratan léeg-léeg yashu dana juum an sunnatin walis ab sunna min sunani salaatihi ci sunnay julleem, kas suurati mel ni ki aw saar maa ummil quraani ànd ak ndeyi alquraan, aw takbiratayni wala ñaari kàbbar, aw tashahudayni wala ñaari taaya, awil juloosi wala jataay ba lahuma ñeel leen ñoom ñaar, wa ma ashbaha dalika ak yu nuroog yooyu. Boobaa fa yasjudu dana sujjóot li dalika ñeel loolee. Loolu nag moo mat a sujjóot. Nee na yenn saa yi, xam nga daf la waxoon ñett la, yenn saa yi mu bàyyi farata, yenn saa yi mu bàyyi ngëneel, voilà. Mu ne nag yenn saa yi kon léegi mu bàyyi, mën naa bàyyi sunna. Waaw, lu mel ne nga bàyyi aw saar, saar yi nga xam ne moo war a ànd ak faatiha. Xam nga boo jàngee faatiha ba pare danga caa war a teg saar wala ay ayat, ayat yooyu wala saar woowee mu bàyyi ko par exemple, mu fàtte ko, wala mu bàyyi ñaari kàbbar, ñaari allahu akbar ci biir julli. Xam nga bu deen benn la moom garaawul, mais tey léegi dafa bàyyi ñaar. Par exemple bi ngay rukkoo da ngaa wax allahu akbar, bi ngay sujjóot da ngaa wax allahu akbar, bi ngay sigg da ngaa wax allahu akbar, bi ngay jóg taxaw da ngaa wax allahu akbar. Allahu akbar yooyu mu bàyyi ca ñaar, wala mu bàyyi ñaari taaya. Boo amee ñaar rakkaa toog, ñeenteelu rakkaa toog, dégg nga, taaya yooyu attahiyaatu yooyu mu bàyyi ko, wala mu bàyyi seen jataay ya, dégg nga. Xam nga booy wax attahiyaat mooy taaya ji, da ngay toog. Yooyu yëpp yoo ca bàyyi dafay nekk sunna. Kon bu boobaa fa yasjudu dana sujjóot li daalika ngir loole. Waaw, sujjóot xabla salaam bu dee da ngaa wàññi, parce que da nga wàññi li nga bàyyi mat na ñaari sunna, mat ba ñett, kon bu da ngay sujjóot ba'da, da ngay sujjóot xabla salaam avant sëlmal. Kon ñetti yooyu rek lañ koy séddale ci njuumte yi. Benn nga bàyyi farata, dégg nga, bu dee ci côté wàññi moom, benn nga bàyyi farata wala nga bàyyi sunna wala nga bàyyi ngëneel. Bu dee da nga bàyyi farata, farata moom dañ koy defar, faaw nga indi ko. Bu dee da ngaa bàyyi ngëneel mëtt sujjóotal. Bu dee da ngaa bàyyi sunna nag bu matee ñaar ba ñett moom da nga koy sujjóotal. Wala yafuutu du faat as sujootu sujoot ba al baadiyu may ko jug baada bi nisyaani ca fàtte ga. Wa yasjuduhu dana ko sujoot walaw dakarahu ak donte fàttaliku na ko baada shahrin ca gannaaw weer min solaatihi ci ak julleem. Nee na nag sujootu baada salaam moom du faat, du weesu, déedéet. Par exemple moom dafa yokkoon ci julli gi, ñu ne ko da ngay sujjoot après sëlmal, mooy ba'da salaam. Nee na mu après sëlmal bi mu waroon a sujjoot mu daat koy fàtte. Saa yoo ko fàttalikoo, donte gannaaw weer la, gannaaw ñaari weer la, gannaaw at la, gannaaw ñaari at la, nga ne sama jullit daaw ga day wàññi woon, yokkoon naa ca ab rakka, waroon damaa sujjoot ba'da salaam, fàtte woon naa ko. Fi nga nekk bu dee am nga njàpp, jublul penku, nga sujjoot ñaari sujjoot yi daal di sëlmal mu jeex.
Kon kooku moom lu mu yàgg-yàgg nee na du faat, maanaa du weesu daal, waaw. Parce que sujjóot boobu moom dafay génn julli gi, moo tax dafa nekk ci après julli gi, dafa nekk ci après sëlmal. Waaw, moo tax moom boo ko fàttee it, saa yoo ko fàttalikoo maanaa mën nga koo sujjóot ak lu mu yàgg-yàgg. Walaw xaddama, doonte jiitaloon na, a sujjóota sujjóot ba, al baadiya gay ko jub baada, aw axara wala mu yeexe a sujjóota sujjóot ba, al xabliya bay ko jub xabla, ajzaahu mu doy ko daalika loolee, wala tabtulu te du yàqu salaatuhu julleem ga, alal mashhuuri ca la gën a siiw wala ca la ñu siiwee. Xam nga bu dee dangaa wàññi da ngay sujjóot xabla salaam, bu dee dangaa yokk da ngay sujjóot ba'da salaam. Léegi bu ko safaane woon nag, loolu la bëgg a wax. Par exemple dafa yokk, kon ñu ne ko après sëlmal ngay sujjóot, moom mu dem sëlmal avant sujjóot. Wala mu wàññi, ñu ne ko yow léegi avant sëlmal ngay sujjóot, moom mu dem sujjóot après sëlmal. Xam nga kon léegi dafa jaxase ñaari. Waaw, dégg nga, am na góor gu baax bu demoon ci jàkka ja. Yéeme na, yenn saa yi nga tase jeeg yoo xam ne day yéeme na. Léegi moom daf ko jaxase par exemple, bu boobaa nee na loolu garaawul daal, garaawul, du yàq julli gi, waaw, garaawul. Waaw, nee na nag saraa bi nag nee na loolu ku ko def moom ñaawal nga nag, ñaawal nga, waaw. Waaw, nee na li nga def baax na, garaawul, waaye nag nee na ajzaahu dalika al amal wa in asaa isaatan shadida fi taqdimi al baad wa xaqiqatuhu fi taaxir al xabl. Waaw, kon def nga lu ñaaw daal, loo xam ne maanaam dañ laa wax nga def lee, yow nga dem def contraire bi, loolu rafetul. Voilà, mais nag yëggul ci yàq, ci yàqu julli nag, dégg nga, loolu garaawut. Wa man lam yadri, koo xam ne xamul, maa la nga xam ne sàllaa julli na ko, asalaasan ndax ñett la, awis na nay na tey ni wala ñaar la, fa innahu naka moom yebbu nii day jokk alal aqal ca la gën a néew, alal aqal ca la gën a néew. Koo xam ne dafay sikk sàkka, man ñaari rakka laa am wala ñetti rakka laa am, toujours booy sikk sàkka ci lu mel noonu jàppal la gën a néew ne moom nga am. Par exemple damay sikk sàkka man maa ngi ci ñaar wala maa ngi ci ñett, jàppal ne ñaar la, wala maa ngi sikk sàkk ñaar la wala benn la, jàppal ne benn la. Voilà, toujours booy sikk sàkk ci rakkaa yi rek jàppal la gën a néew, jàppal lim ba gën a néew, jàppal ne loola nga am. Bu ko defee nag wa yaati mu daal dikke bi maa ca la nga xam ne sikk sàkk na fii ci moom, wa yasjudu te muy sujjóot ba'da salaam yi ci gannaaw ab sëlmal. Bu ko defee nag la muy sikk sàkk bu daal koy indi daal di sujjóot nag ba'da salaam, ndax mën naa am yokku na. Xam nga da ngay sikk sàkk ñaar la wala ñett la, ñu ne la jàppal ne ñaar la, mais mën naa am boobu ñett la, mën naa am boobu ñett la. Boo defee moo tax boo paree da nga sujjóot ba'da salaam, dégg nga, mooy mën naa am ba ngay jàpp ne ñaar la, mën naa am booba ñett la, waaye nag leeru la, moo tax ñu ne la léegi da ngay jàpp ne ñaar la, wala ñaar ak benn ñu ne la jàppal ne benn, mën naa am ba bañ naan la jàppal benn la, mën naa am booba ñaar la. Waaw, moo tax da ngay jàpp ne benn la booy sikk sàkk ñaar ak benn, da ngay jàpp ne ñaar la booy sikk sàkk ñaar ak ñett, da ngay jàpp ne ñett la booy sikk sàkk ñett ak ñeent, jàppal ne ñett la, nga daal di continuer indi beneen, waaye nag boo sëlmalee da nga sujjóot ba'da salaam. Voilà, kon noonu lañ koy lijjantee. Julli moom loo ciy sikk sàkk def naa ko defuma ko, da ngay jàpp ne defoo ko nga def ko. Booy sikk sàkk li gën a bëri ak li gën a néew, jàppal li gën a néew toujours. Kon foofu lañ ci taxaw incha allah. Bu ko defee nag bunt bi ñëw moom bunt bu am solo la, muy wàngale wàllu al imaama, jiite.
Voilà, jiite, al imaamatu. Waaw, yal na Yàlla may ñu tawfeex bañ yegg ci. Kon foofu la ñu taxaw. Voilà, daa mel ne nag téere bi xaaj na, téere bi xaaj na. Kon lépp lu ci jub ci borom bi la, ñu ngi koy sant. Lépp lu ci den ki ko doon jéemalal la, ñu ngi koy jégalu. Ñuy ñaan ngeen di wéy di abonné, di aimer, di partager, dégg nga, ci muy yaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.